Mbokku internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen lekk ci seen décortique série Choix. Tey mu yemook épisode 41 bi. Ñu door ko ak séquence bu njëkk bi te mu dox ci diggante Nabouza ak princesse Diama. Nabouza nag gis nañu ni caractère bu comique la daal di utiliser, waaye message bu am solo la nekk di véhiculer ci waxtaan bi nga xam ni seq na ko ak Diama, te mooy rek nit ak lu mu bëgg da cee war a dem ba jeex, ndax góor moom ak xale bu ndaw rek kayam, kenn du ko fitnaal, waaye da nga koy wax naxtaan di ko nabb nabee su fekkee rek bëgg nga am ci moom dara. Loolu nag dëgg bu wër la, ndax xët-xët ak doole mayewul dara ci àdduna, te tepp-tepp moo gën yuréet. Kon nit daa war a dal te xam ni rek teey ci ndox lañu ko séentu, waaye ci nit la gën. Ba tey rek ci séquence boobu gis nañu ni Nabouza li muy def yépp pour jàmmi Sangomar moom moo ko waral, ndax jàpp na ni tant que Sangomar nekkul ci relation bu dëgër du mën a fàtte ki nga xam ni moo di Delia. Te Nabouza li muy bañ rek mooy li nga xam ni moo ànd ak Delia daal di faagaagal Sangomar. Nabouza nag li muy jàngalee lu am solo la, te mooy kóllëre, ndax Wolof Njaay moo ni kóllëre ginnaaw lay féete bu dee gore nga. Ndax Nabouza li ko Sangomar defaloon ay at ci ginnaaw, loolu rek lay sàmm ba tey, ba tax mu daal di koy taxawu comme ku bokk ak moom ndey ak baay. Ñu jàll ci Sangomar ak Flora. Ñoom ñaar nag li nekkoon ci seen diggante leeral nañu ko, ndax laata Dabi di leen présenté xamante woon nañu bu baax a baax. Loolu moo taxoon rek bi ko Flora gisee mu daal di wax Dabi rek naan ko kii bëgguma ko, neexuma. Mu jaaxaloon ñu bari nag, ndax ñoo nga xamante woon ca Milan. Mu mel ni Flora nekkul jigéen bu baax, te loolu la doon bañ Sangomar daal di koy nettali jëkkëram. Waaye li ñu naan ku bëgg a dee wequ, loolu rek la Sangomar def, ndax Flora jógul rek ci di ko jaxase ak xaritam di Dabi, ba tax rek mu daal di jël décision wax Dabi dëgg bi yépp ni mu demee. Loolu nag war naa yee ñu baree bari, ndax Flora la mu nekkee woon Europe foogul woon ni dina ko fekk si fii ci Sénégal ba wala nag muy sëy ak xaritu benn bakkanu Sangomar. Kon nit lépp loo xam ni moo ngi koy def rek na doon loo xam ni lu baax la, lu leer, ndax kenn xamul li xew ëllëg. Te comme li ñuy wax rek naan Sénégal daanaka ñëpp ay mbokk lañu wala ñëpp xamante nañu, te li xew Europe tôt ou tard mën naa siiw fii ci réew mi, ndax comme ni ñu koy waxee rek, le monde est devenu un village planétaire. Ñu jàll ci beneen séquence. Jamaa nag li ko yaayam tëkku woon ca ba mu ko toroxalee bi nga xamee ni rek ki mu doon génnal ay mbokkam ñëwoon nañ doon ko ñaan si. Loolu nag moo tax mu tiit bu baax a baax bi nga xamee ni Sangomar seet si na ko, ndax jàppoon na ni yaayam bu gisee Sangomar da koy toroxal. Waaye li ñu doon wax sànq rek moom moo am, te mooy kuy def rek na nga def lu baax te it na nga def jàmm, ndax daanaka réew mi ñëpp a xamante, ndax gis nañu ni Sangomar ak yaayi Jama di Duuda xamante woon nañu, ndax dañoo seexoon liggéey te Sangomar da ko cee jàppale woon bu baax a baax. Nabouza nag li ñu doon wax sànq ne rek daa sàmm kóllëre ci digganteem ak Sangomar, loolu la dëggal, ndax ba tey rek moo ngi dox tànk jàmm pour moom. Loolu nag moo tax rek mu daal di ñëw ci tonton Saint-Louis pour rek naqarlu ni nga xam ni noonu la Sangomar di doxalee ak moom. Nabouza nag wane na ni xarit dëgg la, ndax toppul Sangomar rek ci def lu ko neex wala di ko wax lu ko neex, waaye bu defee lu dul noonu da ko koy wax, te it nag du ci ànd ak moom. Ñu jàll ci beneen séquence. Li ñu naan nag bëgg du bañ, loolu la ñu gis ci diggante Sangomar ak Delia, ndax ñoom ñaar ku si nekk rek mënoo bàyyi sa morom, ba tax bi ñu tasee ku nekk wax li nga xam ni moom moo la naqari, ba ñu jaaree fa rek daal di juboo. Loolu nag la ñu naan réeroo amul, ñàkk waxtaan rek am, ba tax waxtaan lu am solo la ci couple, ndax li gën a bon mooy nit ki am lu ko metti ba pare te génnewu ko, ndax loolu du def rek lu dul yokk ay problème. Kon communication dafa baax ci lépp, waaye nag rawatina ci couple. Waaye seen diggante ñu bari rek ànduñu si, ndax jàpp nañu ni Delia ku mu mënti nekkal itam sa mujj rek du neex, ba tax Dabi mer ba futtu la def bi mu leen gisee ñu àndaat, ndax moom ak Nabouza def nañu rek li ñu mën ngir tàggale leen. Waaye loolu lañu naan ñaar ñu bëggante, boo ci mënul wax lu baax rek na nga ca noppi, ndax rek bés bu ñu juboowee yaa cay des, te it nag gàcce rek moom nga ciy am. Ñu jeexal ak séquence bi nga xam ni moo dox ci diggante Jama ak Masero di international bi nga xam ni moom moo ñëwoon rek ngir takk si ko. Jama nag bu moywul dina ñàkk lu mu dul mën a dabuwaat, ndax tey jii Sangomar mi tax rek mu bàyyi ko xolam Delia.
Moom moo ci nekk, te buy tànn Delia lay tànn. Loolu nag doxalinam moom Sangomar rek moom moo tax ñu wax ko. Te bu doon daa bàyyi Masero bàyyi boo xam ni bu rafet la, amaana bu doxlewul ci Sangomar, bu dellu si waatee du am benn problème. Waaye gis nañu ni da koy toroxal, di toroxal ay waajuram, te loolu nag yaakaar naa ni mu baal ko ko rek du yomb, ndax nit war na rek di rafetal, ndax àdduna lépp teraanga la, te maslaa daa baax ci lépp loo gis. Kon nañu leen topp ba xam fu wànneen di mujjee ki gëtam. Waaye laata boobu nag, di leen wëyal di abonné ci 5 TV, te bu leen fàttee bës suñu cloche de notification bi ndax ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, incha Allah.